Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaam ala man. Sëriñ Xalifa ci yow la ñu Sëriñ Malick mii feggoog yow toogal fi Sëriñ Omar ak Sëriñ Abdou moo toog noonu, moo ma woolu fee ma nekkoon ne ma joxal ma ay kaddu sëñ Xalifa, kaddu yu wér. Daf laa bëgg a seede ci biir dawlu bi ak sa xarit yi ak sa taalib yi, di wax ne mi ngi lay sant ci sa taxawaay bi nga taxaw ci ndonol sëñ Omar bi fi doomi sëñ Omar yi nekkee ba gisatoo leen, pas-pas bi nga yoroon ci ndono li ak mu jëm kanam danga ko yokk ci yaatal ko, nga dox ci doxin woo xam ne ñépp fekk nañ ko, ñépp seede nañ ko. Mu lay ñaanal Yàlla sa yaram wi Yàlla def ci wér ak jàmm, te def ko ci njaboot gi, def ko ci ñëlewu si nga yàgg woote ñu yàgg si. Sant na la ci bisub barki démb ba ca ñay yaag dawlu ba fa daje woon. Santaat la tey jii ci taxaw bii nga taxaw ci bisub Sëñ Asan bii. Mu mel ne bis yi daa bokk ci luy jëme kanam kër gu nekk. War nañuy woote di ñaan, di ñaanal réew mi, di sottante xalaat ngir mbir mi gën a jëm kanam, ndax ku toog sa toogaayu baay soo ko yokkul yaa ko wàññi. Sant na la, sant mboolem njaboot Sëñ Asan, sant mboolem njaboot Sëñ Omar ak ñi la aussi lépp. Ànd ko ñaan nag, muy wax nag ñun donga yépp nag nañ xool ci taxawaay sëñ Xalifa nii mu doxee. Am na benn bët këpp na ko sëñ Omar, am na benn nopp dëkk na ko jaar ko ci borom Tuubaa muy Seex Muntaxa, mu lay ñaan mu yàgg. Kon ñun ñëpp nañ maase, kenn ku nekk jëfandikoo kaddu sëñ Asan, ñun ñëpp ñu ngoy ci mbirum sëñ Omar mu jëm ca kanam. Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg, Yàlla nañ ci am tawfiq ngërëmul sëñ bi. Wasalaamaaleykum, li la bëggoon koo wax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Barke Cheikh Omar, barke sëñ Mourou Sa Mbacké Karim. Sëriñ bi, sëñ Malick, yow mi fi toogal sëñ Omar, dongo yi yett rek lañ bëgg. Daje na ma ak sëñ Modou Bousso nafaan na barikati Kasarta, dëkk bu naan Kasarta. Mu ne ma Cheikh kañ nga fi ñëw? Ma ne ko dama laa dégg fii ñëw di la siyaare, waane siyaare bi dama cee indaale yéenti yitte. Mu ne ma nga wax ko benn benn ma tontu la. Ma ne ko yitte bi ci njëkk, rëcc rëcc yi daa bari. Sëñ Modou dama luy rëcc rëcc yi? Ma ne ko li ma tooñ saa borom, tooñ saa morom dafa bari, te bu ma fi yàggul du ma mën a jaamu Yàlla lu ma ko Yàlla jéggale. Mu ne ma ak ban? Ma ne ko su ma fi yàggee te wéruma du ma mën a jaamu Yàlla di weer rek a julleeg ñaan. Mu ne ma ak ban? Ma ne ko su ma fi yàggee te wértu yoruma dépasse it dama koy wuti. Mu ne ma ak ban? Ma ne ko yett yooyu suñu ko ngëmee téye ko dund ak ñoom 300 at gannaaw suñu bakkan ñu tegu ci loxol sëñ Touba mu dugal àjjana. Sëñ Modou dafa soon woon, daf na bëreet jox ma ñaari loxo na ma Seex sa ñaan gi Yàlla nañ ci Yàlla na ma ci Yàlla boole. Sëñ ma loolu nun dongo yi loolu lañ bëgg defal nu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tàllal leen sëriñ bi ñaan.
Ñu kon ne waaw dañ boo tiflee nit ñi dañuy dem rek. Yeeweegul, waaw, yeeweegul kenn. Aywa egg demal.
Yeeweegul nag, sëriñ bi moo bëgg a àggaat ci biir rek. Sëriñ Malick moo bëgg a àgg ci biir. Yeeweegul. Kon mbokk yi, xam naa dafa mel ne waa daayira Matlaboul Chifaay yi ñoom danoo yóbbante waatoon nit nag ak cant ak ngërëm ci sëñ Moustapha. Moustapha, daayira bi nee nan yow it ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal la, ndax xam naa ne Mbooleem li nga wax ci ñi nga àndal ci liggéey bi tàmbalee na ci sa jëmm. Wax na ne jox nga Sëriñ Asan sa xol, jox ko sa poos, jox ko sa doole. Liggéey bii ngay wax ci njabootuk Sëriñ Asan gii kenn mënu la ci. Loolu yi moo taxoon ñu tànn la, jiital la te tasoo ci seen yaakaar. Yàlla na yàgg. Bu ko defee kon xam naa foofu la ñuy jëlewaat kàddu gi ginnaaw bi nu ziyaaree baax Sëriñ Malick mi nga xam ne moo fi jóge, di sant bu baax a baax nag ci kàddu yi nga xam ne moom la jëmee ci Sëriñ Xalifa. Te mu waxoon fii moom Sëriñ Malick wax ne Sëriñ Xalifa mii doy na ko ci léppam, mooy kàddoom, mooy ay tànkam, mooy ay loxoom, lépp lu mu def ci kanamam ak ci ginnaaw moo ko defloo. Loolu yi rek moo taxit mu ñëwaatoon tey jii di ko feddali ci mbooloo mi, di ñaanal sëriñ bi te di ko xamal njaboot gi. Suñu jógee ci loolu yi nag, Sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne moom la waa daayira Matlaboul Chifaay yi jox kàddu soññu taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi, moom la ñu jox kàddu gi muy kàddu soññee gi. Suñ ci noppee dugg ci sant ak ngërëm yi nga xam ne Matlaboul Chifaay yi am nañ ko ci sëriñ bi ak seenu jébbuluwaat yeesluwaat ci at mi nu jëm, tey ñaan ñu fekke ko. Kon sëñ Cheikh Diop, bismillah. Dama la koy téye.
Alhamdulillahi allazi wajaba an nahbuduhu wa naqafuhu fi kulli hal. Summa salaatu wassalaamu ala man ittabi gayri sunnatihi dalal wa ala alihi wa sahbihi wa dayra man qaffahum ila yawmi sual. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu daaira Matlaboul Chifahi bu Serigne Assane, jaar ci sunu président d'honneur Cheikh Ibrahima al Imam ak njabootu Serigne Assane gi, Serigne Galas mu feggool. Ñoo ngi leen di dalal te di leen sargal te di leen tatagal ci bis bi nga xam ne bisu faju xaaju la. Ñoo ngi ànd ak suñ kilifay bopp yooyu, noo ngi ànd ak suñ kilifay bopp yi ak njabootu Serigne Assane gépp, di sant sunu kilifa Serigne Khalifa Jóob. Tànneef nga, yàlla na jataay bi yàgg. Askan wi ak dëkkandoo yi sant nañ la, njaboot gi sant na la ci delloo gi nga ñuy delloo ci liggéeyal Serigne Touba te man ñu ci xërtal gi nga ñuy xërtal ak safoo gi nga ñuy sax ak di nu ci jiital ci biir kër Serigne Omar te man ñu ci. Muy waxi Serigne Assane jam ne woon jàpp leen ci buumu kër Serigne Omar mu jolli jëm ca kaw. Mooy firi waxi suñu borom jam ne moo jam ne woon waxtasimoo bi abdillahi jamian wala tafaraqo. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyul sa sang su tedd si, muy njabootuk Sëriñ Touba gi fi jaaroon te Moustapha jaar ci seeni tur. Nuyoo boo xam ne ñu tegal ko ci loxal sa sëriñ ba, sa soppe ba, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yàgg fi lool te wér ak ahlu maaram gépp. Noo ngi lay nuyul sa mbokki bopp yi, njabootuk Sëriñ Omar gi, di teg nuyoo bi ci loxal sa xarit, sa kilifa, sa soppe Sëriñ Omar Sëriñ Malick. Sëriñ bi nee na mi ngi sant yéen mbokk yi ak doom yi ak taalibe yi ci bis bii. Bi weer wi feeñee ngeen dégg woote bi, wuy si ngeen ci seeni alal, wuy si ngeen ko ci seeni ñaan, tey ngeen andi seeni jëm, kon amul seen fay. Xanaa mu fàttali leen Yàlla mi nga xam ne buur la bu am doole tey jëfe sañ-sañam, ñu jaamu ko te ragal ko, nu wéetal ko te sellal ko. Ndax Sëriñ Assane nee na Yàlla bu dogalee ab dogal ca dogal ba wàlli yookub sëriñ ca yam, boo tàllalee sa loxo da koy fel. Kon nag noo ngi leen di jaale sunu bokk yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko. Nëga ni si daaw ñu àndandoo ak ñoom jataay bi, di ay jarbaat, di ay taalibe, di ay sët, muy Alxaaji Ndiasse Guèye ak Baye Cheikh Guèye Ak soxna wala ñu ngi mii fi bàyyi ko barki démb, nga xam ne ku mu delloowul ca Yàlla rek yow xol bu wow nga yor. Kon nag noo ngi fàttali bokk yi ponk boo xam ne sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñépp, muy ñu gore. Sëriñ bi nee na diine bu ca ngor génnee sax dara desatu ca. Nanu gore ci sunu jëflante, nanu gore ci sunu liggéey, nanu gore ci sunu sëriñ, nanu gore ci sunu taalibe. Jëflante yi rikk buñ ci wor, bu ñu wut pexem lekk alalu jàmbur te tey ko, baa wër di leb te doo fay. Képp ku koy def ngir ay pexe boo nee as gor nga, yaa ngi nax sa bopp. Sëriñ bi nee na nanu sàmm sunu ngor ci sunuy mbokkoo. Nee na lépp loo xam ne boo ko waxee mu yàq mbokk gi, baa boo ko jëfee mu yàq mbokk gi, nee na loolu na nga ko moytu. Te képp ku nekk ci sa biiri bokk, bàyyee leen ak la ñu am, ñu di la lor nga di ko muñ, di bokk ak ñoom lañ la nga am. Manes naa am bàyyi ci mbokk gi wala maam baa mag, mais mëne soo am ku la gënati mukk ci biir mbokk gi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali waxi Sëriñ Muntaxa jim ne woon àddina ñett la, ñaar yi dañ koy muñ, benn bi dañ koy maslaa. Kon gore ci sunu sëriñ, nanu gore ci sunu sëriñ, te xam ne sëriñ du buur. Bul bëgg bës mukk baa nga bëgg daraja ba di ko xëcc, dëkke ndax doomu aadama yi ci sa catal xalima baa sa catal kurus, ñu naan la yawa yawa, nga defee ne yawa te mën a mën a ak dof la, yawa yawa ak jayal la. Yàlla ne yow rek mooy li fi nekk. Wala yaqurruka maxaalu naas hësal fata min akyaasil akyaas. Sëriñ bi nee na ak sëriñ nekku lu dul taamaruna bil mahruuf wa tanhawna anil munkar, del digle lu baax te ne ca, di tere lu bon te di ko moytu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali pexem sëriñ ba nga xam ne bëgg bës la defoon ci mbooloo mu ko wuy si woon ci mbubu yu fees ak kurus gu gudd, ñu naan ko yawa yawa, mu defe ne mooma àddina bépp dëtmal ko, mu bëgg woon àddina bi pexe ngir nu nangul ko jayal gi nekk ci moom, waaye xamul lu mu leen koy wane. Nee na am na benn bis muy julli ba si yàgg mbooloo mu bari dëtmal ko, mu daal di rukkoo wéq tànk yi. Bi mu ko defee, bi mu sëlmalee, ñu ne ko sëriñ bi kat danoo gis nga def lu nu jaaxal. Mu ne leen man bu may julli kaaba gi day na ci sama kanam, dama toll ci rukkoo ab dawkat, ñu baal ma, ñu di ko wax ab xaj, bëgg a mar kaaba gi, ma ko doon wéq. Mbooloo ma fetas wéq seen fetasu lamb seeni pos jox soxna si am yéem lool ci moom. Bés mu am ay gan yu mu soxlaal lool, wut ab gàtt na ko defal ma ceeb bu xam ne dana bari ndawal. Soxna si togg ko, jël yàpp wa jiital ko ca biir, jël ceeb ba teg ko ca kaw. Bi nga xamee ne ubbi na ndab li gis ceebu kase, mu daal di harcelé soxna si. Soxna si jàpp ci loxoom ne ko damaa jaaxle, ku munta gis yàpp wu nekk ci bool bii ci suuf, noo gisee kaaba ga ca kaw? Mu ne ko nu may def ak taalibe yi topp ma naan ma yow a yow a yow rek, te xamu nu may def ak ñoom. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di moytuloo loolu. Wala yaquruka maa huna samat sataroo fika minal xoppi abat. Bu la yaa bul wóor mukk ci sunu borom mi nga xam ne mooy wéeruwaay bi, sutura gi mu la suturaal ci mbon mbon yi nekk ci yow. Wala yaqurka maqaalatuhum fiika bila ilmin wala wa tabjiruhum. Bu mu la war mukk ci wax ji ñuy wax ci yow di la màggal, moo xam ab xam-xam bu ni sàkku ci yow la, moo xam ziar bu ñu lay defal la, di du koy jóge ci ay dëkk, ñoom dañoo xamul li ne ci yow te yow doo leen ko xamal. Bu la mbirum suñu borom war mukk, Yàlla mi nga xam ne baax ku baax la, bu mu la war, ndax Yàlla aji baax la te aji lewet la. Bokk yi noonu moytoo waru ci taalibe, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ne woon na saa soo defee ne am nga taalibe boobu nga ko ñàkk. Ak taalibe bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Xidma boo yoroon doole mbaam sëf na nga ko yéene sa sëriñ, ndax xidma du ëpp. Boo néewee doole ba tële, na nga yéene sa sëriñ sëg néew doole, ndax Cheikh Moustapha Al Karim ne woon na yoon wi dem demaat te gën dem benn yoon. Bokk yi kon ab taalibe moom liggéeyal sëriñam mooy li njëkk ci moom. Bokk yi mbëggeel it du doy waaye du tuut. Bokk yi hadiya du tuut, Waaye du bari. Bépp sëriñ buy xeeb addiya matu la jox dub sëriñ. Bépp taalibe buy naw addiya mi ngi ci waru. Sëriñ Tuubaa nee na ñeent yi ku mu génn ci yow te nga teg ko ci sa bakkan dangaa waru. Ab taalibe na ko sëriñ bi di tànnal ak nooy jaamoo Yàlla. Gën a bëgg sëriñ bi ngi jébbalu ci sëriñ sépp, booy wut Yàlla nga di ko wute ci moom. Taalibe bu jàppe sa doomi sëriñ lu dul ak sëriñ, yaa ngi ci ak waru. Am na ñu wax ne sëriñ benn lay doon, loolu xewul ci pénc mi. Sëriñ Assane dafa joxoon boppam Sëriñ Touba, ba Sëriñ Touba wuy ji boroomam, mu jox boppam doomi Sëriñ Touba yi, Cheikh Moustapha al Karim ba ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kenn ku ne ci ñoom mu defal la lool bu Sëriñ Touba doon dund du ko weesu. Ndax jële naa ci mag ñu ne Sëriñ Abdoul Ahad bokkoon na ci ñu ko ëpp daan jox addiya, Sëriñ Assane Diop ca la bokkoon. Waaye càppaacoli bi nag muy Cheikhouna Omar Diop, moom day jële naa ci sëtam bu tedd bu baax, mu ne ni mu jébbaloo ci Serigne Touba, ni mu jébbaloo ci Cheikh Moustapha al Karim moo ko raw. Ndax Serigne Touba def na ko woon jox la sunu bopp, sunu alal, sunu xam-xam. Te Cheikh Moustapha def na ko jox la sama bopp, lépp lu la nar a dara na la gaar sa liggéey booy jur wi na ma dal man Omar, nga des fi liggéeyal sa baay. Bokk yi as gorongo, Serigne Assane ku gore la, ku Serigne Touba yar, yee la, jàngal la, njëkk ci yow, mujj ci yow, wax ne defal nañ ko li ñu defal ñëpp, mu wëlbatiku nag jël léppam indil ko njabootu Serigne Omar. Kon jërëjëf Serigne Assane rek moo nu war. Bokk yi, loolu moo doon kaddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.